Dama ci déggoon Mame Diarra Fam ci ab plateau télé, mu ne dafa am ñuy dox seen diggante di leen liggéey ngir ñoom ñaar ñu tàqali ko. Da nga jàpp ni ñoom ñaar seen diggante def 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 ci am lu war a seen tàqali ko?
Man góob na def def la. Ousmane Sonko la nit ku am ambition dul ànd ak moom. Nit ku am bëgg-bëgg, am gëm-gëm bu bokk ak moom li ne ci boppam li mu gëm, moom doo ànd ak moom. Parce que ñun ñu toog ci plateau yi nii, xam ne gëmuñu ko, gëmuñu projet am, gëmuñu xam-xamam, gëmuñu lenn lu lenn ci moom. Ñun sax ñi gëm Sonko mënuñu supporter. Maanaam yow yaa war a xam ne Sonko, képp koo xam ne fas yéene nga nekk ak moom, moom da nga moom li mu gëm ci boppam mooy da nga war a tënku ci ndigalam, wéy ci ay tereem.
Mooy njiit li nag, mooy buntu bi.
Du ñaari njiit am ki doomu aadama yi programme mu jiit leen ak Yàlla programme. Li Yàlla dogal ak li nga bëgg nag, bu ñu bokkee dajee, da nga war a nangu ndogalu Yàlla. Ci gàttal, man su ma chiffré parti politique Pastef.
Ko daal def def amu ci, yow génne nga loolu.
Def def amu ci. Ousmane Sonko leen nit ku bëgg lu baax, wuteeg moom gis-gis, di ànd ak moom.
Mame Diarra Fam dina woon ne njabootu Macky Sall ñoo leen di dëddale.
Loolu waxin la rek. Bu doon ñoo Macky Sall gi, buñ mënoon loolu fal seen bopp élection présidentielle passée, bu ñu amoon mystique bu ma tàqalee Diomaye ak Sonko, dañ koy def fal Amadou Ba wala Abdoulaye Daouda Diallo. Kon wax ju dàq na lu waxu seytaane la rek, waxu naqaskan la. Bassirou Diomaye Faye moo dem ba falu, xam ne dëgg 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 réalité nguur ak bu opposant du benn, mu fas yéene focus ci réalité nguur. Sonko nag, man xaw ma loolu. Man li ma xam mooy nga wéy ci ndigalu li neex ñu bëgg Sonko ak waa Pastef, mënu ko ñu tàqale ko, parce que bu leen réew mi ñoroon kerek bi ñuy fal député yi, ministres yi, Ousmane Sonko bu ko Sénégal ñoroon ak li mu wax ne la bëgg lépp, du taxaw ne ñun du jubóoñ ci condition yi. Xam-xam bu mu yoree réew.
Nee na jubóoñ te ba pare ne tamit li mu ministre yi leen proposé dafa ndaw.
Xam nga alif lam mim ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna la laay jooju. Man bi ma déggee Sonko jàng ko ba léegi sax, man alxuraan su ma jàngee beeg ci ko damay tëb, dama koy tëb. Waaw, maanaam man c'est que c'est-à-dire Sonko ki ma ko jàppee dëgg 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 dëgg, su ma ko waxee bi baax, ki ma jaakaar ne ki ma jàppee Sonko dëgg, man dama gëm ne Sonko même bu jàng laay ji, yow boo ñëwee war koo jàng si kër astafurlah junni yoon doo ko jàng.
Ah, toll na
Lo weesu na ko sax, weesu na ko. Yow comme mën naa la ay Sonko moo ne ma Diomaye moo ne su ma génnee naa wax ne ay dama bëggoon dàq diw, mu ma nangam, mu ne dinaa génn ne dañ ci.
Dàq bi dañ cee dégg.
Loolu waxi yow, waxi Sonko yaa toog fii di ko di ci xel ñaar ay gëm ko. Loolu man gëwma ko.
Waaye dégguñ Diomaye weddi ko tamit.
Man loolu gëwma ko. Diomaye homme d'état la, du homme de taille. Te boo nekkee kilifa dafa nga am loo xam ne nii kenn war la ca fekk. Gis nga président de la République ci réew Yàlla la, bu la ko séddee te muy dëkk, da nga war a am mat Yàlla. Dëkk bii ñi bëgg Yàlla ngi fi, ñi ko gëmut a ngi fi, ñi ko jaamoo ngi fi, ñi ko jaamut a ngi fi, julli ñi jaamu Yàlla ngi fi, ñëpp mu bokk ilif di muñ.
Kon tàqalikoo bi yow gisoon nga ko?
Tàqalikoo bi non, man boo gisee yàgg naa wax ne coalition Diomaye président bañ ko taxawee naa maanaam Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, yàgg naa wax ne ñu ngi koy wax ren, waaye at yi ñëw ci kanam da nga dégg ko bëgg wax mutu ko.
Kon Sonko nekkatul Diomaye.
Kaay ma wax la, man parti Pastef dama koy xoolee diggante Diomaye ak Sonko ak diggante Pastef ak Sénégal yépp laa wax yu ko gëmul, dama koy xool comme diggante Firawna ak Moussa.
Amal seen diggante.
Voilà, Firawna dafa yoroon nguur ne moom bëggut kenn ku am beneen gis-gis ci nguur bu dul gis-gisam bi, te bëggul mukk kuy ñëw di am benn parti booy am pour opposer ko, bëggut loolu.
Maanaam dictature daal.
Dictature. Mu ne mu loolu mu koy dund ay at. Benn suur benn waay ñëw ne ko man génte naa ne xale bi la war a wutu fii jeexal sa nguur gi, at yi di ñëw dina juddu. Xam naa la Firawna wax. Firawna dafa taxaw ne comme loolu lañ waa ji loolu la gént te gëm naa ko, léegi képp ku juddoo ci dëkk bi di góor nañ ko rey. Waaw, loolu Firawna waxoon. Gaa yi xam ne woon na ko non déedéet, Xamuloo lu mu niroot. Seetloo ne képp ku wuuteeg Pastef gis-gis pour nekk président de la République, bëgg opposition ko, daanaka dañ lay rey bâtiment, dañ lay rey politiquement. Gisoo Barthélémy Dias bi mu déggoo Ousmane Sonko pour dem ci Macky Sall, te Ousmane Sonko bii yàgg naa gis ak Macky Sall. Sonko ak may suivre xam na benn jour, yaa ngi dégg? Xaaral, waa xaaral ma ñëw foofu. Barthélémy Dias bi mu amee ambition boobu dem ba yegg wax ak Sonko ba pare génn, Sonko dafa xëy teg ko ci penc mi, yàq ko. Loolu noonu, noonu la def Khalifa Sall, noonu la def Bougane Gueye Dany, noonu la def Pape Djibril Fall, noonu la fas yéene def président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, loolu lan la wuteeg ba Firawna ne képp ku juddoo ci du góor nañ ko rey? Kii taxaw ne moom képp ku bëgg nekk président de la République te bokk Pastef nañ la rey politiquement, loolu lay dund. Ak kee taxawoon ne ku juddoo ci du góor nañ la rey. Léegi Firawna xam nga nu muy def? Ne léegi gars yi ne ko loolu dafa ëpp. Mu ne léegi nañ def at mi ku juddu di góor ñu rey la, at mi ku juddu at mi ñu jëlal, at mi ñu jëlal ci la yonent Yàlla Moussa juddu.
Comme pour dire que Yàlla moo noppi na.
Yàlla noppi na. At mi ne nañ rey ci Moussa juddu. Moussa bi mu juddoo dafa am benn waay bu wër gis ne am na soxna su ëmboon fii, am na doom te ëmbatul, te comme doom ji gisul mu yor doom, comme boo demee góor la, mu ne wax ko ci palais ba. Soldaar yi Firawna yi di wër xool kan moo jurle, kan moo am doom, te xamaguñ lan la te gisaguñ ko. Ndege teg na ko ci gaal gi, mu jaar si ndox mi dem ba yëg ko Firawna. Firawna la Yàlla dogal ci mbaaxam pour mu former Moussa, pour mu xam capacité Moussa nan lay xalaatee. Maanaam Firawna na Moussa pour mu Yàlla pour mu xamal Firawna Moussa ne ko Firawna nii lay xalaatee, nii lay comporté waawee, lii muy tënk de guerre am, ñi ànd ak moom nii la ñuy xalaatee, moo waral ma indi la këram pour mu yar la. Bu ñu ko yaree ba jëmmi jamono, Firawna dem dellusiwaat, ñu xamal ko ne ko Moussa kat, Firawna leen xamal ne ko Moussa kat nee na Yàlla ko yónnee ci yow, sa nguur gi ni nga ko doxalee baaxut, yow da ngay oti dictateur, ñi ànd ak yow dañu rey xale yi, jigéen ñi, góor ñi, teguñ ko fenn, na arrêté. Moussa ne Firawna ne ah Moussa de kooku day fantu, man maa ko jàngal politique, yar ko fii sama parti bii, sama bi palais bii, mu ne Yàlla ko yónnee ci man, kooku tuuti na ci jeexal sama nguur gi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dajeeg Ousmane Sonko ni impôt domaine, ñu ànd bokk Pastef, ñoom ñu gunge ko ba fal ko, xëy te tàqali ko ñoom. Sonko toog naan maa ko jàng politique. Xam nga dégg Sonko di ko wax.
Nee na di tamit Diomaye mënu sax gañe njëgëñaaw.
Nee na mënu gañe njëkk ñaaw. Loolu la Firawna doon wax yonent Yàlla Moussa, waaye nguur a Firawna ga Moussa ko jeexal. Dama gëm ne président Bassirou Diomaye Faye moo war a caché jeexal définitivement Pastef, seen détail nekk nii yëpp Diomaye Faye laa gën a moo war a jeexal.
Moom président Diomaye ba tey moom Pastef la bokk, moo tax dégg ko ni génn na ci officiellement de.
Loolu waxin la rek ak këyit.
Dàq nañ ci nag ni démb Aljuma Sow.
mais Mais ci xalaat
man déggaguma ni dàq nañ ci.
Ci xalaat ak ci doxalin yëpp bokkatuñ ko, te xalaat ak doxalin moo am solo. Kon gëmal ne Diomaye Faye bi président de la République bii bu jéemee tuuti ci mbiru Pastef, lépp lu ñu dox te jaarut mu kacce ko, yaa doog ci fekk te assemblée 54% yëpp mën nañu ànd ak Sonko, mais Yàlla mooy Diomaye la àndat waaw.
Pourtant nag ni mbiri demee nii bëri na ñu ci mere Diomaye de, parce que dañu jàpp ni moom tey jii dafa war Sonko.
Loolu moom képp ku koy wax du dëgg. Lu tax nit fal la nit ne xam nga Yàlla lépp lu gi bu defee day am sabab. Yàlla bi mu bëggee fal Diomaye, xam na Diomaye mën naa am amul doole, capacité, xarañte jërë Macky Sall sosal ko, ciiñal ko ba jëlee ko fi. Yàlla dafa jël Sonko teg ko ci kanamu Macky Sall. Ñun ñëpp ñu gaay yëpp ne Sonko mooy seen mbër, fekk Yàlla mbërëm maa ngi ci gannaaw, mooy Diomaye Faye. Moo tax ci waxin nii da nga ne Sonko fal Diomaye, mais Yàlla ci boppam moom mbërëm Diomaye la, te mbërëm Yàlla toujours moom mooy féete kaw.
Waaw, loolu de dëgg la tamit.
Kon lii mooy dëgg ji. Nel benn.
Benn.
Beneen bi topp mooy nit ñu bëri Diomaye mën na jël président de la République mën na jël Ousmane Sonko fal ko premier ministre, jox ko ministre de la justice, jox ko ministre de l'intérieur, jox ko ministre des forces armées, jox ko lépp. 130 députés am élection yi, élection député ñëw, mu jël tous les députés, mu bàyyi Diomaye, bàyyi coalition Diomaye président bi, dugalul kenn, bàyyi Sonko na ko falal falal ñi nga bëgg fal. Sonko jël 130 personnes dugal leen ñu nekk ay député. Te Sonko xamoon na, Diomaye xamoon na li koy xaar bis bu heure amee seen diggante ci.
Xool assemblée bi. Mais lépp da ko jël jëndee ko bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko. Waaw, kooku nu may taxaa ne kii da ko war.
Kon daa yow jàppoon ni war am na foofu.
Wor amut ci. Te ma wax ne la Sonko la nit mëntu nekkat. Sonko soo bëggee jàmm da ngeen tàqali ko, boo amee yërmande ci jàmm yàlla yi da ngeen tàqali ko, su bëggee nga dóor mbaa nga rey mbaa nga damm la bëgg a wax defoo ko da ngeen tàqali ko.
Pendant ce temps waa Pastef ñoom ñu ngi woy seen liggéey. Gis nga leen tey seen congrès bi nga xamante ni woote nañ ko suba tamit dinañ def caravane ngir mun a fësal li nga xamante ni moom moo di investiture Ousmane Sonko. Mu mel ni kon ñoom ñi ngi seen programme jëm utali ji li nga xamante ni moom moo di 2029.
Yii nii yëpp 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 moom la ministre de l'intérieur bi Matar Cissé bii war a gàttal, parce que tey seen lépp politique la. Seen yoon nekku ci doomu aadama bu feebar war a faju ji amul te bëri ci yoon wi. Seen yoon nekku ci xumbaay bu mbaay, ñoom politique rek. Gis nga Ousmane Sonko nii la def 2021 ba 2029 jël Macky Sall. Diomaye lii da ko war a ay immédiat, ay congrès, ay rassemblement, lépp la war a dindi. Nit ñi dañu liggéey wala ñu def leneen. Politique bi na am diir. Boo gisee Barthélémy Dias loolu la gëm, politique dafa am jotu liggéey dafa am. Bougane Gueye Dany loolu la gëm, temps liggéey dafa am, temps politique dafa am. Ñoom ñu doyloo yàlla, heure liggéey ñu liggéey, heure politique bu jotee ñu dem politique.
Ousmane Sonko nag nee na coalition Diomaye bi mënuñu dem fu sore ndax coalition télécentre la.
Moo tax
daanaka parti yeneen wër yëpp amuñu doole.
Kaay ma wax la ci benn entre.
Moom nag démb am na ay parti yu bëri yoo xamante ni fekk si nañ Pastef.
Kaay ma wax la benn affaire. Coalition Diomaye bi muy xeeb nii, man dama gëm na sax xeebul leen ci waxin la rek, mais intérieurement xolom xelam dalut. Mais bu ko wóoree ne ko kay moom moo yor majorité ci Sénégal, wax ju bëri jeeg coow lu bëri ji jaru ko.
Ñoom dañ jàpp ni Diomaye dafa réer, dafa war a dellu si waat ci këram.
Diomaye wartu loolu mooy nit bu ngeen bokkee gisin ba bokk ba bokkutu leen ko. Gi ngeen Yàlla sallallahu alayhi wasallam bi yàlla yónnee bis jot na mu bëgg a def dara, Ousmane Omar ne ko lii nga bëgg a def yàlla la ko wax wala sa bopp la? Mënu ko yàlla ma ko sant, mënu ko ak ko ndoxalal. Nit lépp lu jógewut ci yàlla, kenn ku ne am nga ci sa xalaat, sa gis-gis ak sa doxalin. Te mbirum politique mbiru àdduna la. Jom politicien dëgg da nga war a nekk ndaanaan. Ndaanaan dëgg mooy da ngay nekk workat mën a posé rendez-vous.
Warkat mën a posé rendez-vous.
Politicien dëgg. Politique du mbiru yàlla, mbiru àdduna la. Boo ci nekkee fas yéene nekk workat dëgg, mën a posé rendez-vous. Boo ko deful xam gisoo Amadou Ba bii, xam nga politicien la. Amadou Ba ancien premier ministre, moom mënul fen, mënul sos, mënul yàq nit, mënul yàq der. Moo tax moo ko tey nekk président de la République. Barthélémy Dias mii mënul fen, mënul sos, mënul inventé, mënul wax lu mu gëmut. Billaay wallaay doo ji war a am ci réew moo ko xëñ. Bu ngeen dani moom ñàkk a mën a wax ak ba ñu dugg ci ay détails moo tax ba léegi, moo tax foog fekk mu ngi liggéey.
Sonko nag.
Pape Djibril Fall bala nga may dégg muy déggalu ay ak xadis ak ki kay nettali wax Sëñ Tuubaa yi. Politiciens yi, gars yi ñi leen diglu ñoom bàyyiwuñ xel ñooñu de. Il faut que nga nekk soskat, mën a inventé, mën a wax loo gëmut, dig leen ne la insha allahu taala bu ma faloo moom dee gi jógee ci yàlla di wàcc ko suuf moom dinaa ko wàññi. Chaque jour yàlla ngi doon rey, par exemple chaque seconde yàlla ngi rey 2000 personnes, léegi danaa ko wàññi, chaque seconde yàlla dana rey deux personnes. Ñu dëgg te xam ne mënoo ko. Xale yi doog a judd di diglu politiciens yi nii la ñuy digloo. Maanaam beneen bi topp mooy ku ñu gis rek maanaam defal ci nit, attaqué nit, eskante ko.
Léegi Sonko lu tax xale di ko déglu?
Ah yow xoolal rek tax ñu ko déglu.
Ndax moom am na chance su nekk président kon bu dee jukko yi nga wax ne moom la politique.
Sonko mën naa nekk président parce que li xale yi bëgg a dégg mu ngi leen koy wax. 3 mois ma soppi réew mi.
Mais 2029 fi ñu jëm ni yow loo gis ci wàllu baatin?
Xaaral ma wax la, 2003 mois ma soppi réew mi. Mamadou Diallo dafa sàcc 94 milliards. Mame Mbaye Niang 29 milliards. 6 000 milliards Aliou Sall. Barki de mu taxaw fal ministre de l'intérieur, avocat am ne très bien baax na. Diomaye Faye président de la République fal avocat am ministre de la justice mu ne baaxut.
Ñu amu ci yaakaar.
Mu ne amu ci yaakaar. Moo gis nga ni muy xalaatee. Waaw, loolu booy bëgg moo tax mën na falu.
Nee na tamit Nee na tamit moom ay ministres yu mu proposé woon ñëpp def nañ liggéey bu baax.
Parce que réew mi ñu bëgg lu bon ëpp ñu bëgg lu baax.
Moom ay Diomaye ay ministre am ñoom ñoo deful liggéey bu baax.
Waaw, mu loolu la mel. Maanaam bu seddee moom la, Bu tàngee keneen la.
Mais ci wàllu baatin, loo gis Sonko 2029?
Ci wàllu baatin gisuma ci dara.
Gisoo ko dara, gisoo ko 2029?
Gisuma dara ci wàllu baatin.
Ndax Ousseynou dina nekk président wala?
Gisuma ko. Ousmane Sonko sax dafa war nekk président, dama bëgg sax mu nekk président de la République. Xam nga nekk na premier ministre. Gars yi di waaj a bay dee ndax xiif ak mar ak ñàkk. Dafa war a nekk président de la République na àdduna tukki benn yoon.
Ah déet nag, sëñ bi.
Beekoor moo ñu rey ak ñàkk.
Tukki, ñun dañu
Nit gis nga nit Ousmane Sonko toog na ci kër góor gi 10 at liggéeyul. Mu xëy ñëw ñu jóg def ko premier ministre. Laajal sportif kat yi, joueur bu blessé 2 semaines, boo egsee ak loo garaaw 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 mën na ko bal, dañ lay teg ba yegg 75 minutes dugal la, wala ñu yegg 80 minutes dugal la, nga laal 10 minutes. Prochaine fois boo delsee ñu dugal la ay 80 minutes wala 60 minutes. Prochaine fois nga yegg si ñu dugal la deuxième mi-temps. Quatrième fois nga yegg si ñu nga doog a titulaire. Nit bu toogee 10 at xëyut gontu, bu delsee dañ ko war a defalaat stage, mise à jour ci bépp anam. Mu ñëw rek ñu titulaire ko def ko premier ministre, mais day gëlëm.
Te fu mu ne Nekkaat na njiital Assemblée nationale.
Sonko 10 at la toog. Waaw, moo tax léegi Assemblée nationale bi déggoo ñu dugal nañu Amadou Ba ak keneen ci da nga koy yëg. Gars yi ngi ne nañu war a def ba dugal leen jaar, respecté wuñu ko. Xam nga Sonko moom yoonam nekkul ci yoon, yoonam nekkul ci loi. Moom li mu bëgg rek, même li Yàlla santaane noonu la ci mel, li mu bëgg rek moom loo xam, moom yoonam nekkul ci leneen.
Mais ndax Diomaye fi mu jëm, bu ni dëgg la ni bëgg na ñaareelu mandat, warul sóoraale machine bu am doole bi? Parce que
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man ànduma moom ci politique. Bu doon may fal te du ma ko fal, xam nga loolu. Waaye gis nga moom, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mii dogal, moom la dogal ne mooy nekk suñu njiit ñu ñëpp ci réew mi. Moom la dogal ne moo jiite institution yi. Loolu benn doomu aadama programme bi wut ko woon.